Ñoo ngi toog ak As, manager Modou Lo. Dañu am information que ne CNG jox na la kii ne da ngeen di war a bëri le 5 novembre, yéen ak Ama Baldé. Loolu mën nga ñu ko confirmer?
Waaw, jot naa benn PV au niveau du CNG.
Waaw.
Bi ma ko liiree, il paraît que le 29 la ñu njëkkoon jàppal.
Waaw.
Ñu promoteur bi dafa ñaan une semaine décalage.
Li dawal sama yaram nag Mooy fa tabaarakallaa jeune promoteur bi Tëgg lu toll nii ci réew waaye tuddee ko ku am tur.
Ñu jàpp le 5. Bi ma jotee lettre bi, liir ko. Ma envoyé ko Modou Lo, mi ngi États-Unis. Bàyyil ko vocal.
Tuddee ko ku yaru.
Xamal ne ko CNG jàpp nañ.
Ku am jom.
Promoteur bi ak CNG waxtaan nañ.
Xale bu am vision.
Parce que man Nicolas ba mu ñëwee gis na ma.
Xale bu
Gisante nañ.
Boppam ba yër boppam ba ku ko gis ko doon moom te ko doon kenn.
Ma ne ko Jot naa kayit bi.
Waaye nag tey ki nga tuddee lamb xale bu baax.
C'est prévu pour le 5 octobre. Ci kàttanu Yàlla.
Bu am jom.
Nan la Modou Lo accueillir?
Respecté ñëpp. Waa
Non, bi ma ko wooyee da fekk muy nelaw, mu ngi États-Unis.
Toro ci lu làmmiñ.
Maa ngi ko woo ay minuit, fekk muy nelaw.
Waaye boo laalee Bu neexee day jaay jàpp ci
Bi mu yeewoo dama rappelé ne ma maa ngi lay jéggalu, dama doon nelaw, mais liir naa ko, gis naa ko.
Moo la boot fa tabaarakallaa ba sa dara la.
Yow xam nga, man xam naa.
Nga gën la ko.
Lépp loo war a def rek nga def ko quoi.
Nga baax lool, xam sa bopp.
Léegi Modou Lo gi Ama Baldé ngeen di njëkk bëreel wala Boy Niang?
Incha Allahu rabbi, comme ni ma leen waxoon rek, ñaari contrat yi bépp bu ci pare, ñaari adversaires yi bépp bu ci pare, bu ma war a bëre rek pare na pour sëgg bëre ko.
Sa nangoo liggéey ak sa mën a
Mais le 5 novembre moo officiel.
Yàlla guddal sa waaye suñu promoteur nag.
Le 5 novembre moo nekk lu officiel.
Waaw, le 5 octobre moom laa jot kayitam, moom laa ko avisé. Nee na ma muy Boy Niang muy kii, buñ laa jël bu tegu rek boo war a signé, signé ko. Bu ñu war a bëre rek ñu bëre ko. Moom pare na, que soit muy Boy Niang, lu ma war a def daal naa ko def.
Lan la Luc Nicolaï wax si loolu, Luc Nicolaï?
Luc Nicolaï peut-être dégg naa woo na ma, jotuma. Waaw, Sowru wax na ma ko sax, nee na yow Abou Ndour bind na ko, mais man maa ngi déggante coordinateur Luc Nicolaï.
Donc léegi Frank na Modou Lo Ama Baldé le 5 novembre, Frank na.
Incha Allah xam naa d'ici lundi, mardi dinañu convoqué au niveau du CNG ñu defar contrat yi quoi, ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.